Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Papis Ndiago, ñu koy jaajëfal bu baax. Ndiago APR nekkee ci Wakhinane Nimzatt, di militant bu APR, ñu koy jaajëfal bu baax. Papis, ci carême bi, ah naka carême bi?
Waaw, ñoo ngi si ko après comme d'habitude.
Dañuy waajal Pâques bi ah.
Waaw, di waajal Pâques bi, te suukar bi daa manqué nag. War nañ cee wax nag, suukar bi moo ëlëm ñëpp fu mu nekk nii, te nga lax moom suukar moo koy def.
Nga ni?
Non, franchement, non, yóbbante la, suukar daa manqué.
Mais ça li muy wax am na solo ah.
C'est vrai, c'est vrai, wax na dëgg, dafa
Mais kii bi ngi wax ay dëkkandoom du ma leen may ngalax. Ci biir
Non, ngalax moom c'est forcé ça. Ngalax moom c'est forcé à la kulli dinañ ngalax.
Di ngeen ko joxe.
Mais tamit c'est forcé ñu signaler li fi nekk tamit pour autorité tamit.
Waaw, mais li nga wax noonu sax mooy dëgg. Man weekend laa nekk sama kër yaay, ma dañu wër suukar ba dagg, suukar amul.
Ça lépp lu ñu war a wax nañ ko wax de. Xoolal, suukar bi dafa manqué si dëkk bi. Man xam naa ci dara bu baax a baax, nit ñi ñoo ngi xëy di ko wër suba ak ngoon.
Dafa manqué, c'est vrai.
Comprendre. Et puis
te boo ko gisee ñi ko am, boutique yi dañ naan la samay fidèle client laa ko dencal.
Jeex na, noonu laa fi demee. Foog ñu jéem see wax nag. Ñu ci solution lu gaaw a gaaw.
Pour yow, lan mooy solution bi?
Non, état bi nañ jël seen i matuwaay rek, nañ jël seen i matuwaay surtout ba pare nañ ko yokk.
Léegi ñu ngi koy jaayee 30
Suukar bi am na de, gars yi ñoo ko denc. Heure bu ñu bëggee yow yokk rek dañuy denc. Loolu mooy Sénégal. Heure bu ñu bëggee yokk dañuy denc. Mais suukar manqué wul fii.
Mais ban taxawaay la ci état war a am pour yow?
Non, état moom lépp lu mu état sumb rek war na ci jël ay mesures yu claires. Même boo xoolee suukar ba si transport bi, même chose. Chaque jour nit ñaa ngi xuloo si oto yi. Man 200 laay fay Guédiawaye Cambérène, 250 du ma ko fay parce que état déclaré wu ko fenn. Oto bu ma mënti yéeg, tarif bi fa nekk moom laay fay. Te loolu xoola, pourtant policier yaa ngi si télé bi, mënoon nañ ko régler. Oto bu rombee ñu droité ko, contrôler la fa nekk. C'est simple comme bonjour, mais defuñu ko. Chaque jour nit ñaa ngi jàppal bàyyil. Imagine bu mu fay 150 Pikine, faire 150 Cambérène, de 300. Su ma ñibbi si ñaata laay fay? Mais gars yi nañ liggéey fii, bu ñu mënul liggéey nañ jox ñeneen ñu mu defar liggéey bi. Loolu kese mooy wax bi. Fii liggéey, personne n'est irremplaçable. Fii ku dem ñu remplacer la. Waaw, liggéey moom boo si xasee nekk rek liggéeyal. Mais tam bu ñu nee état lañ yor, nañ taxaw askan wi. Ñun bu ñuy politique, askan wi moo tax ñuy politique. Politique, c'est l'art de construire. Construire, tabax, lépp si la nekk. Nit sa dañ koy tabax. Mais du ne dañuy politique ba pare ñu toog xool population bi ñuy souffrir, ñun duñ ko nangu. Ku mel ni comme man mii, man duma ko nangu moom. Pour ndax politique dëgg la. Politique dëgg la. Politique dëggantaan la. Te dëgg si la lépp nekk. Yi ñuy def nii yëpp ñun nekkuñ si yooyu. Dund bi seer na, suukar bi seer na, te si événement lañ jëm. Transport bi war nañ cee wax. Lépp lu sénégalais di jooy, état bi war nañ cee taxaw. Parce que loolu lañ leen fi tegee.
Yow ban parti nga ne?
Man APR laa nekk.
Ah bon?
Nekkul laaj, jarul laaj, APR laa nekk. Mais ça nekk APR taxul bañ a wax dëgg de.
Mais constat la sax li ngay wax nii vraiment.
Waaw, mais c'est que yow li ngay wax nii, yow sa naataango APR yi waxuñu ko de, ñoom nee nañ lépp nice na de. Léegi ñooñu loo leen di wax?
Non, ñoom xam nga politique warul tax ñuy wax lu nekkul. Comme li ma waxoon démb rek laay waxaat. Soxlawul jàng bu sori de. Donte da ngay dee rek, waxal dëgg bi fi nekk. Dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Amul lu dul jeex.
Lépp lañ ko bind si téere yi, nguur Yàlla dong moo dul jeex.
C'est vrai.
Yow da ngaa bëgg a sàqi wala lan? Maat da ngaa dem gis ni affaire yi mi ngi bëgg a cóol, nga bëgg a daw wala nu mu demee quoi?
Non, tey boo gisee ma ñëw fi sax, daam la mu bëgg a dénoncer démb, parce que démb dañu am jàppal bàyyil boo xamante ne bu rëy rëy.
Voilà, dina ñëw ci jàppal bàyyil boobu, mais tontul sama question ba pare.
Exactement. Non, bëgg a sàkke. Non, man ragalu ma bay sàkke, gisuma lu tax may sàkke, ragalu ma may sàkke.
Waaw.
Heure sàkke bu jotee dinaa sàkke. Lu mu sàkke de bu jotee damay taxaw carrément ne leen carrément mënatuma ko, parce que àdduna trop c'est trop, lépp tuuru.
Waaw, léegi ñu ñëw ci li la fi indi, ah.
Waaw.
Parce que li muy wax nii c'est bien à souligner, njëgi ni mu yokkee, parce que démb, barki démb dama laajte saaku soble, ñu ne 6500, démb ma dem ñu ne 7500. Ki koy jaay na ma boo
Dégg na
Egg na, ëpp na loolu.
deful nànk 10 000 la jëm wala 11,
Waaw, gis naa ko naan 9000.
Si si si
maanaam chaque jour lay yokk quoi, chaque jour.
Na ko naan 9000.
Lépp day yokk chaque jour,
Loolu du ko loolu des na waar.
si.
Gis naa ku ne da koy jaay ci TikTok bi naan 9000.
Waaw, xoolal lool, maanaam chaque jour day yokk, chaque jour boo
Waaw, saako soble.
day yokk chaque jour, lépp ay yokk chaque jour.
demee day yokk. Mais balaa ñuy dëkk ci li la fi indi dëgg-dëgg, léegi nag loolu lépp mi ngi ci réew mi, mais Sénégal politique rek la ñuy wax, muy opposition du pouvoir. Nan nga gisee loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñoom àdduna dañu yaakaar lépp politique la. Politique daa am fu mu yem. Heure liggéey heure liggéey la, heure politique heure politique la. Il faut savoir faire la part des choses. Man heure politique bu jotee damay politique, heure liggéey bu jotee damay liggéey. Parce que yow tey mënoo politique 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 ba nga war fi nan laa la ko mën a misaalee. Tey mënoo war a togg añ nga ne da ngay dem meeting ba, loolu dafa mën a nekk, dafa mën a nekk. C'est forcé da ngay togg añ bi wala nga bàyyi añ bi dem meeting bi. Lépp loo gis foog nga bàyyi ko pour def dara. Politique bi dafa ëpp Sénégal, politique bi dafa ëpp Sénégal. Foog ñuy liggéey ba pare bàyyi wax bu bëri bi, jaru ko.
Mais est-ce que du waxu mer rek ngay wax nii? Parce que comme am na loolu naqari waxi naan Nimzatt seen diggante ak ñoom Racine ak yooyu, nga ni moo la fi indi tey, réellement lan moo xew xëccante boobu?
Non, non, du mer. Mer moom dañuy dénoncer rek. Àdduna moom foog ñuy dénoncer pour muy sotti.
Mais daaw ñëwoon nga fi dénoncé, sottiwul, ren nga ñëwaat nga.
Waaw, non, bii sama gën a ñëw, bii dafa gën a pire.
Lan moo xew?
Bii dafa gën a pire parce que man bii soo gisee mu gën a pire, ay waxu comité la ñuy wax. Ñun militant première heure yi la. Tey amaana ñu jege ay maire, ñoo ngi fii, ay kilifa si dëkk bi, amuñu comité. Bii ma lay wax nii, gis nga ko fi ñu toll nii, xam fa lañ toll léegi. Militant APR, militant Macky Sall yi léegi dañoo nekk di leen duma duma.
Comment? Dalaa duma yow?
Démb non, man li ñu def kay, man bu ñu mën ma mënoon duma duma ma, mais mënuñu ma duma. Man njaago laa, fi ma dëkk samay mbokk ñoo ngi fa, duñ seetaan loolu.
Waaw, foofu de kenn du la fa duma moom, foofu moom min naa ko, min ko
Fi ma dëkk waxi naa Nimzaat, fi ma dëkk mënuñu ma faa duma.
moom ba jaago yaa fa ëpp.
Man cible laa, sama dëgg moo tax ma nekk cible. Lépp lu maire mënuñu ko gis. Ñoom bu ñu bëggee gis président dañuy voyager, jël avion yi dem kojj ko ay Maroc ak fu ne. Ñun mënuñu gis maire. Bu ñu amee assemblée générale, ça fait l'occasion ñu waxaale suñu doléance ak maire. Waaw, ñun pour ñu gis maire c'est tout un problème.
Lan moo xew ba leen di duma?
Waaw, xam nga dañoo watoon assemblée générale pour remobilisation parti bi, affaire monté comité yi. Waaw, ñoom bi ñëwee ndekkee ñoom lépp c'était préparé. Mais parti dans un instance parti bi ñuy wax parti, critères yi tege, képp ki nga xamante ne am na nomination nekk ci parti bi, am lu ñu la jox cër ci parti bi, war nga mën a jël kàddu sa wax. Responsable des femmes bu toogee ci assemblée générale war na mën a wax, responsable des jeunes war na mën a wax. Mais yooyu yëpp defuñu ko, comprendre? Mais ñun yooyu garaawul. Mais tey am nañu un collègue bi, une collègue bi nga xamante ne moom biir présidence la nekk, moom mooy gën a indi suñu coono. Parce que yow mënoo dëkk ak ñun jege Macky Sall, ñu naan ko xab satu ba ñun ñuy sonn li daj yoo xamante ne président mënu ko yëg. Ça veut dire que dañuy nax président. Tey bu toogee tagg femmes yi, financement yi fa nekk yëpp, foog ñu jàppale femmes yi, loolu yëpp. Mais jeunes yi ñoom fa lañ nekk, yeneen militants yi fa lañ nekk, ñi nga xamante ne depuis 2012.
Non, baatu dóor bi nga indi, da leen di dóor marteau wala da leen physiquement dóor?
Waaw, man c'est que moom daf ne dañ ko dóor, man gisuma fu neew yi, gisuma ci moom dara ci saay.
Non, lu ñu la ñuy door marto de, président la ñuy door marto, président la ñuy door marto. Barki borom bi, weeru koor lañ nekk. Macky Sall xoolal, xamul sa li xew Wakhinane. Macky Sall xamul li xew Wakhinane de.
Waa, c'est lieu de le dire, lan moo xew Wakhinane?
Non, li xew Wakhinane mooy gis nga dem assemblée générale bi ñu woote, femmes yi rek ñoo fa nekk. Ana jeunes yi? Population Wakhinane saa fa nga dëkk, manqué na ay jeunes, manqué wul jeune. Ça veut dire que
Mais manqué na ay jeunes APR.
waaw, ay jeunes APR, parce que dañoo frustré. Waaw, dañoo frustré baax a baax.
Non, non, pour man sax am na ay jeunes APR. Parce que aussi bu dee ni mais bu dee maire bi, parce que bu dee maire bi falu na faluwaat, ça veut dire que ay jeunes votel nañ ko aussi.
Non, non, moom mi moo ci bokk te mi ngi nii di bëgg a daw. Mi ngi nii.
Waaw, ay jeunes votel nañ ko, ñoo ngi fa. Mais le constat en est que nit ñi, xoolal, nit ñi dañoo frustré.
Faluwaat bii bu takk suuf la de. Waaw, faluwaatam bii takk na suuf de.
Dañuy waxante dëgg bi. Ah Omar, Omar, barki borom bi, Racine Talla li mu jël nii di def doxalul président.
Parce que léegi boo jëlee kilifa APR yi léegi, ñoom ñenn ñi si ñoom ñoo yor ay nervi.
Ñoo yor.
Waaye benn Racine Talla.
Li nga wax ni garaaw.
Kon li leen di jiiñ naan ñoom ñooy ngemb ay nervi, c'est vrai.
Dama ne kilifa APR yi, ñenn ñi si ñoom, en commençant par Racine Talla, man je suis le preuve vivant. Démb fi ñu toog plein assemblée, lu kenn foogu la ma posé maire seulement question. Maire, militant yi fi nekk avant 2012, ban solution ngeen am si ñooñu?
Loolu nga wax.
Ñu barki Yeesu Kirista ak weeru koor bi ñëpp a ngi toog.
Ñu dóor.
Ñëpp dégg taxañ taxañ, dañ ma bett, taxañ taxañee ma. Garde corps yi jàpp yóbbu.
Déet, yow defal naa ko, yow li nga laaj ñi garaawut di. Yow li nga laaj ñi nan lañ la ci mën a taxañ taxañee? Bu fekkee ne da ngay ne maire, militant yi nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon avant 2012, lan moo ci sa xalaat?
Loolu la question boobu laa.
Loolu lu ci jaar Noo am na leneen loo ci bërëxal.
Yeesu Kirista xam na ni saa man dara jaral la moom may wax lu nekkul. C'est seul boo gisee ñuy wax, c'est seulement ñu xam cause bi. Ñëpp dégg lañ coow, dafa bett ñëpp nag. Si nga maire, question bi ni ma ko posé maire ak ni mu taxawee ak ni ñu ma jëlee taxat taxatee ba.
Mais xaaral.
Génn la.
Loolu ñu la def dafa am ay antécédents wala lan la? Da nga joteeg ñoom wala da nga joteeg maire bi wala lan la? Parce que lii ngay wax nii dara expliqué wu ko.
Est-ce que amul ay clan?
Jotewu ma dara ak maire. Daa fekk fu ñu toog rek, bu ñu waree wax dëgg bi nañ ko wax. Mënuñu politique plus de presque 12 ans ñuy wax waxu comité. Man yor naa comité, keneen yor na comité, ay ndaw nekk fa, ay femmes di sonn, jàppuñu si dara. Mais war nañu poser question yi, ñooñu nan lañ leen war a def? Loolu kese laa demandé. Te assemblée générale lan la fa ay bras Lan la fa ay bras di wut assemblée générale du parti?
Pour loolu la.
Foofu maire nekkatu fa, camarade de parti moo fa nekk. Te man damaa poser question ndax ñoom bàyyi na si xel.
Non, franchement loolu sa droit la.
Mais da nga wax lu grave mooy dañ fi indi ay nervi, lan moo koy prouver?
Non, ñi ma ko def lan lañ? Bokkuñu si parti bi. Ku ma njëkk si parti bi si ñoom comité laa la woon, bokkuñu si parti bi. Dañ leen di fay seen journée kese lañ leen di fay. Yàgg nañ def ay réunion, ay assemblée générale musul am.
Mais comité yomb na nga jël kayit nii rek.
Yomb na te nga gis APR lii du ñëpp ko am de. Ñoom ñu ko wër laa la wax, mënuñu ko génne.
Mais yow, qu'est-ce qui se passe réellement au niveau de l'APR? Yow sa jëmm, yow personnellement, daaw ñëwoon nga fi.
Yow ba nga dalee ñaxtu dafa yàgg taxawoo.
Waaw te Maanaam sa problème réglé wul, lan la?
Man moo ma jaaxal.
Est-ce que nekkul yow yaay problème bi?
Non, man maay problème bi. Man benn problème la. Man damay déranger. Déranger bi leen kese la. Dëgg bi ñu bëggul ñuy wax ci dëkk bi, foog ñu koy wax.
Parce que xamul na am nga raison quelque part, parce que bi nga fi ñëw daaw dama ne lii buñ ko toppee dañuy ñàkk Géejawaay. Mos nga ko fi wax.
Jeex na, fa lañ jëmaat nii.
Te loolu am na parce que Géejawaay nekkatul ci majorité présidentielle.
Bu baax a baax. Xool, billaahi, fi ñu jëm nii, élection yi, Macky Sall bu joxoon tous les moyens Guédiawaye, teewul da koy ñàkk.
Léegi nga xam ko ba pare kon.
Non, mais parce que liggéey boo gis, il n'est jamais trop tard de bien faire.
Mais yow munoo fi nekk de 2012 à 2024.
Xam nga am na ñoo xamante ne bëgg nañ Macky Sall, xoolal, te duñu sa APR, bëgg nañ sa jàppale Macky Sall. Lu leen mu leer ñu ñoo ngi si terrain bi, amuñu ay moyens, mais xam
Di def ay effort yoo xamante ne nii yow leer na ne waa ji moom jeexal na, deux mandats la war a def, dafa war a dem, donc effort yooyu pour.
Ñun boo xoolee durant campagne bi yëpp, coupe du monde bi. Moment bi gars yi di coupe du monde, ñu dem Qatar, ñoom ñëpp toog, ñun ñëwoon si terrain bi de proximité. Mais da nga gis ay ndaw carrément, ñoom li ñuy wax c'est clair. Ñun si yéen la ñuy xool, moo tax ñu bëgg di leen jàppale. Ñun coono bi ñu daj ci parti bi moo waral ñoom ñu ñëw pour solidarité, pour mu ñëw jàppale.
Mais yow li ngay dund réellement ak say morom, est-ce que jotul ngeen jël seen responsabilité? Parce que dafa am loo xam ne bu ko nit nag di dund depuis 12 ans, day am fullaay nag na lii na dakk na mu koy fajam.
Fa lañ jëm nag.
Mooy nan?
Fa lañ jëm. Bu ñu jëlul ay mesures, fa lañ jëm. Ñun dañuy démissionner. Man képp ko ma xam di yeewoo wax naa Nimzatt, Yàlla ak man mii comité moo ngi nii ma yor, fexe fexe ba ñu dugg APR. Man andi naa ay nit ba ñu jàll conseiller, tey ñoo ngi fa toog, amul lu ma deful Géejawaay. Télé laa toog, ñi may wax xam nañ bu baax a baax. Bu ñu deful li ñu war a def, ñun dañuy démissionner parti bi, dem suñu yoon seeti leneen.
Mais defuñu ko ba waxtu wi kay, gëm naa duñ ko defee.
Yow nguur gi jeex na de.
Nguur gu jeex depuis daaw ñëwoon nga fi.
Yow mi da ngaa bëgg a yokk.
Ba tey di
Non, xam nga nguur gu jeex ak yooyu yëpp, nit boo nekkee si dara tamit nekk say nawle, doo jékki-jékki rek nga wan leen ginnaaw si noonu. Waaw, fu méttee ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Moo
Ñun dañuy dénoncer rek, ñun dañuy dénoncer, mais
toog ba ñu wàcc ak jàmm nag, mais doo toog ba heure bi am lu la nakari depuis daaw.
Mais ñu génn Géejawaay, ñëw ci wa APR en général. Lan moo xew réellement ci APR ba yu mel noonu day faral di am, des jeunes frustrés partout? Lan moo xew?
Mais manque de considération bi ñu jox nit ñi rek, loolu kese la. Responsable yi ñemewuñu askan wi, billaahi ñemewuñu askan wi. Tey xoolal bu ñu toogee Géejawaay tey, xoolal ñaata nomination ñoo fa tëdd, ngay dégg ñi am problème. Tey su ma ñëwee naa la ay Ay nervi Racine ñoom ñoo ma téye pour jéem a caxat caxatee di mbéj ay jigéen. Te suñ toogee ba ma lay wax lool, mais est-ce que Racine kese moo nekk Géejawaay? Tey boo jëloon Wakhinane Nimzatt, ku mel ni Mamadou Mamoun Ngom, DG plein, foo ko mës a dégg si coow, si loo ko mës a dégg, mës nga dégg nit jam ko baaraam? Ñeneen ñoo ngi fa, mais pourquoi tout à Racine?
Mais kooku lan la moom?
DG la.
Waaw, non, lan moom ci Géejawaay quoi tamit, xam nga bon.
Ci Géejawaay.
Man gisuma ko mu yëngu fa, yëngalul dara.
Non, xam nga Politique moo tax mënul yëngu.
Lan la yëngal foofu? Bu fekkee ne Racine sax di nga dégg ne bon, Racine mi ngi yëngal, mi ngi def nii, mi ngi def, mais ki ngay wax noonu man dégguma ko fa lu mu yëngal.
Ça Naar ak tubaab xeesaay moo leen boole, mooy Mamadou Mamour ak Racine.
Waaw.
Bokkuñu sax.
Non, waxuma loolu, mais dama ne lan la yëngal? Xam nga c'est que bu dee Racine di nga gis Racine, ñu ne Racine dalal na jigéen ñi, dalal na góor ñi, def na lii, def na, xam nga yaa ngi noonu di wax ko, mais kooku ban activité la def, activité politique la def ci Guédiawaye?
Mais def na ay activité politique, du tey tey.
Comme lan?
Tout récemment di mars bi ñu génn nii.
Waaw.
Femme moo ko organisé.
Kan moo ko organisé?
Ku ñuy wax Charlotte, femme la moo ko organisé.
Faamam?
Waaw, présidentam bu réussir sax.
Fan la ko organisé?
Maanaam xoolal Racine, pour te dire, entre parenthèses, Ça loolu la tax mënut a nekk.
Yënguwul de.
Entre parenthèses, Racine moo tënk Wakhinane. Moom dafa Racine moo tënk Wakhinane.
Yëkkatil micro bi.
Waaw.
Moom entre parenthèses, moom moo bëgg tënk ñëpp, lépp la bëgg a téye, kenn du def dara, kenn du wane sa bopp si dara. Noonu la mbiru Racine di doxee.
Mais est-ce que du Racine tey jii bu ñu doon xool ci Guédiawaye ci légitimité, Racine moo fa ëpp doole, parce que Aliou Sall nekk yoratul maire bi, commune yëpp perte ngeen ko, peut-être Wakhinane moo leen dese. Est-ce que nekkul ni moo fa ëpp légitimité ci wàllu politique?
Moo fa ëpp légitimité. Comment?
Parce que moom moo gagné.
Parce que Aliou Sall moom fi mu toll nii këram la yor, c'est picc yaa fay Kër
Non, Racine ëpp légitimité. Aliou Sall ba léegi moom fi mu nekkoon.
Këram picc yaa fa ne, nit ña ñëwatuñ fa.
Non, Aliou Sall ba léegi moom fi mu nekkoon.
Gardien ak
Léegi yow kan mooy leader bi? Yaa Lat Diop, yaa kii Aliou la ka léegi Aliou leader, maanaam est-ce que amul crise ci wàllu leadership foofu?
Non, foofu am na crise ci wàllu leadership.
Waaye këram
Parce que yow tout récemment Racine waxoon na ko. Moom wax déggoon nga ko ci information bi mu waxoon, moom faaletul kenn Géejawaay.
Faaleetul.
Moom kenn Géejawaay moo fa waroon nekk maire ville. Waaw, moom mooy xëccoo coordonnateur bi Racine mais mu ne mooy Aliou Sall.
Maire ville mooy kan? Non, nekkatu ko.
Aliou Sall.
Non.
Yow Ahmed day dal sa kaw rek Aliou Sall.
maire ville. Ahmed Wax gu may wax Ahmed, non, actuellement Aliou Sall moo nekkoon maire ville avant Ahmed Aïdara.
Moo ko nekkoon.
Waaw, moo ko nekkoon.
Moo ko nekkoon.
Mais suñuy wax suñu cadre parti.
Waaw.
Aliou Sall moo nekkoon suñu maire ville. Cadre boobu la ñuy waxee, mais Racine buy diiroo moom mbagg la am lu tax kese.
Lan moo tax?
Non, li mu yaakaar la rek. Ñun xamuñu li mu def président nag, ñun loolu moo ñu jaaxal.
Lu mu def?
Li mu def président moo ñu jaaxal.
Baa du ay xon ngeen bëgg a wax.
Ah, ñun de jaaxal nañu, wax dëgg Yàlla.
Mais defu ko dara. Man dama gëm ni Racine APR authentique la, parce que man avant APR di falu Guédiawaye, bu fa Macky Sall musaan dugg, microcentral bi Racine moo koy yor. Li may wax.
Ah, Racine kañ la ñëw pare?
Amadou Bari.
Wuy ma, Racine dañu kaa dalal.
En 2012 avant Macky di falu, li may wax nii j'ai les preuves.
Yow 2012 lu bees la. Yow preuve yi ngay wax lu bees la.
Non, mais boobu Macky falagul, bu mësaan ñëw Guédiawaye, Racine moo yor micro bi.
PDS la jógee. Bu mu sore Omar, PDS la jógee. Ñu ko dalal ñoo ngi fii. Ñun depuis Dekkal Ngor ñoo ngi APR. Ñu ko dalal ñoo ngi fii, ñoom Mamadou Yaya Ba.
Dekkal Ngor ba léegi.
Depuis Dekkal Ngor.
Pourquoi les militants authentiques de l'APR considéré wul leen loolu? Du yéen kese, mais ñoom du bari koy jooy, dama bari.
Waaw, politicien moo siis. Tey ku mel ni man mi yoruma dara, yoruma dara, mais am ñoo xam su ma jógee ñu jóg.
C'est que man bëgg naa Papis nga wax ak man ci kii quoi. Tey gis nga li nga xamante ni bi xew na ci dëkk bi, ku ci mel ni yenn ci waa APR di yor discours, ay jeunes yoo xamante ni bi yor nañ discours yoo xamante ni bi discours yu violent la ci jamono ji nga xamante ni bi moom la. Looy wax ci ñooñu, ku ci mel ni Amath Suzanne Camara, dégg nga ko mu ne nañu rey Sonko. Gis nga ku ci mel ni ministre de jeunesse, dégg nga ko kàddu yi mu yëkkati en tant que koo xamante ni ki yow tey membre APR nga ba noppi doon ndaw, looy wax ci genre discours yooyu?
Waaw, xam nga discours yooyu rek, discours ni ma ko mën a waxee, gis nga sénégalais moo gaaw a beew. Amaana fi ñu féete moo tax ñuy waxee noonu. Déglu baax li ma lay wax. Amaana fi ñu féete moo tax ñuy waxee foofu, mais fii lépp loo gis day jeex. Nit lépp lay wax rek xalaatal suba.
Yow de di nga yaax yeex am dara APR.
Nga ni
Non, mais nit noo mënee toog ne diw nañ ko rey. Foo ko teg? Foo ko teg? Non, dañuy waxante dëgg. Noo mënee toog ne nit nañ ko rey? Parce que am nga loo yaakaar. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Léegi jeunes yi ngay gis ñi leen utiliser politiquement ci terrain bi ñuy xeex ak yooyu, ban xalaat nga ci am?
Non, jeunes ñi utiliser terrain bi xeex, ñooñu ñoom ils sont inconscients. Fii ban politicien léegi moo jar nit ki di xeex? Ñun gis nañ ñu am lu ñu dajul si parti bi. Place de l'Obélisque lañ jógee ba toog Macky Sall nekk président. Ana ñu tey? Du maa ngi toog fii si télé bi. Ñaata nit lañ fi puus? Ñoom ñii ñëpp départ yor ñu lu suukar baraada.
Ñoom ñii ñëpp tey ñii xamante nañ bu baax.
Waaw.
Ñun ñoo doon xëy di wàcc di joxe ci parti bi. Am nañu tey koo ci woo doo ko jot.
Waa Léegi yow ni nga ko waxee, lii sax laa bëggoon a wax. Yow yaa daan xëy di wàcc di joxe ci parti bi.
Waaw, ñun.
Nga nekk militant de première heure, yàgg ci parti bi depuis xaw ma kañ Dekkal Ngor, yaa ko wax léegi.
Dekkal Ngor Dekkal Ngor ba tey ñoo ngi fi.
Mais yow lan la? Parce que ay élection jàll na fi, ñu investir fi ay nit nangama, ñi nekk maire, ñi nekk ay conseillers municipaux. Lan mooy sa problème yow ba mënoo percer ci biir APR foofu ci Guédiawaye?
Bétti nag Sénégal lañ nekk nag. Am na wax yoo xam ne ñun duñ ko bëgg di wax.
C'est-à-dire?
Man man njaago laa, njaago laa, suis catholique.
Axan kañ bu da ngay wax.
Xam nga ñi dañuy reprocher.
Waaw.
Ñun nous sommes pas engagés politiquement. Ñun loolu la ñuy reprocher ñun catholique yi.
Ah bon?
Dañu koy reprocher.
Kooku yooyu de Pierre Atepa bokk ci.
Non, ñun dañu koy reprocher ñun.
Ah non, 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 yow am na député, am na ku fal woon député ci Guédiawaye.
Toussaint.
Ça
Kii waaw, nu mu tuddati?
La dame la nu mu tudd ko ji, nan la tuddati?
Ça
Wax ma turam.
Kii
Yéen a dëkk sax.
ça plus de wuy ma ça géej waay dafa rëy.
waaye sunu koñ ba la dëkk. Waaye maa ngi fàtte tur bi.
Ana Gomis ngay wax, bàyyi dama lay
Ana Gomis, ana
Waaw, falu na député.
dimbali, ma dimbali la. Xoolal, dama lay dimbali, dama lay wuy ma ça Ça bàyyi ma leeral ko tey.
Nekk na député, bul wax loolu. Bul yóbbu affaire bi foofu quoi. Waaw. Waaw.
Képp kuy catholique di yeew di politique, am nga loolu naqari si li nga xamante ne tey ñun militants yi nekk si parti di politique, ñun dañuy dund lu méttee métti.
Waaw. Waaw.
Yow is xam nga Awa Sow warloon nekk député 2012, Awa Sow.
Kat
Awa Sow.
ah, lu tax?
Awa Sow kañ la jóg? Dañ ko parachuté mu ñëw, PDS la jógee. Racine na liggéey loolu, génne Anna Gomis dugal Awa Sow.
Waaw, mais xaaral Papis, li ngay wax ni c'est tellement grave. Am na loo xamante ne tamit mënuñu ko déglu. Sénégal xam nañ ni muy liggéeyukaay yeeg muy fépp affaire catholique musulman loolu amul Sénégal.
Non, non, loolu amu fi quoi.
Il faut pas que aussi ñuy tenir yenn discours
Xam
Fal
yoo xamante ni existé wul.
nga les béti
ajaratu.
Da nga naan xëy na yow dund nga ko, mais pas ñeneen.
béti béti waxuma béti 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 politique laa lay wax.
Il faut pas que ngay généraliser. Li ngay wax ni c'est grave. Waa ci politique la ñuy wax.
Xam nga yaay wax cadre liggéey, waxuma cadre liggéey ah.
Non, ci secteur yëpp laa la bëgg wax.
Xoolal secteur ñoo ngi fa suñu mbokk, waxuma côté boobu. Politique kese, politique laa lay wax. Ñun les militants tey supposons tey ñoo ngi nii weeru koor. Weeru koor lañ nekk. Dugal si panel yi ginaar yi ak suukar yi, tàndarma yépp a ngi daw. Maire la lay joxe si ñun suñu côté?
Ñuy joxe.
Ah, dëgg la.
Mais ñun amuñu ay militants yoo xam ne ñu ngi leen si parti bi.
Waaw, wax nga ñu ngi ci carême bi.
Lu muy
Benn
Waaw.
joxe?
goro suukar 365 jours yi, maire lan la mën si ñun benn goro suukar? Tey boo jëlee un maire Racine Talla, daa faale maire Djiddah Thiaroye Kaw, daa faale beneen maire. Mais boo demoon Pikine ñiy joxe ay enveloppe 15 000, ay 20 000, 30 000, Racine mënu ko.
Waa ñooñu ñooñu xàmmewuñu catholique bi ak jullit bi.
Mais li leen
Ñëpp la
Waaw, mais
li leen
ñuy jox. Da nga moo tax man la localement peut-être mën nga ni da nga koy dund, mais il faut pas que ñu généraliser ko.
non, non, du question man dama koy dund de, man damay joxe suukar, man damay joxe suukar. Mais dafa baax tamit maire ñuy gis dara mu koy def muy jóg ci côté population bi.
Waaw, loolu dëgg la moom, loolu moom nangu nañ ko.
Béti dama bëgg nga déglu mu baax a baax.
Non, dégg naa la, moo tax ma wax li nga wax ni.
Yow imagine yow tey maire bu ñu waree jox dara jël 1 million dem joxe ko ci paroisse bi. Maire bu ñu waree jox dara tey ñun les militants, fête bu jotee moyens dañuy génn ñu waxal militants yi ci parti bi, comme tey ku mel ni Néné Tall day jàppale ndaw yi nga xam ne ay catholique fête bu jotee.
Waaw. Waaw, moo tax man la am na ñu ko mel, am na ñu ko melul.
Waaw, non, mais xam naa loolu mënu ma maas ñun bi yëpp.
Waaw kañ, très bien, moo tax nag.
mais est-ce que nekkul ni yow li nga ñàkk li nga ñàkk a
Mais dafa bëri ay maire.
Waaw.
Man li may wax du si man de, dama ko
jubóog
Waaw.
gis ñeneen ñu koy dund.
wuy ma, mais
Ok.
Mooy suñu problème.
Yow bàyyil moom na bàyyi parce que kii warta nekk ci parti parce que dafa war a bàyyi.
est-ce que nekkul yow li nga ñàkk a jubóog li nga ñàkk a jubóog Racine, ah li ma maanaam li nga ñàkk a jubóog Racine ak ñoom aana li neexawul ak Racine, est-ce que nekkul ni
War a ba.
Politique plus la du moyen.
loolu mooy indi seen problème?
Non, Racine ñàkk ñu jubóo de.
Ça
Ah.
Racine ñàkk ñu jubóo, problème Racine doo toog ak moom rek ñàkk ñu jubóo, amuñu benn problème.
Na moyen
Gis nga Racine benn jeune bañu ko.
Kon dina jël ay di la
Mais dama la bëgg a wax seen doxalin bi ñuy doxalee.
moo rafetul.
Imagine boo jëlee 1 million dem joxe ko paroisse bi nga ne jàppale nga catholique yëpp, mais ñun ñuy politique.
waaw.
Waaw, balaa muy dem paroisse bi yéen da ngeen bëgg mu gestu militant yi ci parti bi.
Les militants à la base.
Mais loolu mooy logique comme ni ñu koy defee ci parti bi.
D'accord. Ok.
Parti bi su fet jotee instance yi de moyens yi day génn.
Mais yow ñu ñëw ci troisième mandat.
Du ngeen fa egg ndax temps bi jeex na.
Ah voilà, peut-être que peut-être foofu laa bëggoon.
Omar bul buruxlu, Omar fin temps ngay bañ, temps bi jeex na.
Non, non, peut-être c'est une question, peut-être mën na ko tëjaale. Parce que dégg nañ ay ñoo xam ne ci APR lañ bokk. Man dan ma bett sax pour man gëmoon ni am nañ fitu sax génn publiquement ne ànduñ ci troisième mandat. Ñu ngi tudd Ndongo Ndiaye, tudd Ndofène. Fi ñu jëm, est-ce que yow la mooy sa xalaat troisième mandat?
Ah, de toute façon lu ñuy wax troisième mandat, troisième candidature président la ñuy wax. Troisième mandat kay mooy li sotti ba pare.
Waaw.
Fu nekk nii président waxagul. Parce que kenn du ko jiitu si mbaram yi ñuy def nii yëpp ay tëlli tëll, nañ déglu rek. Nañ déglu rek ñu xaar. Saaga yàkkamtee xeex la. Mais l'essentiel man li may bëgg a wax, li ma gën a naqari ci APR mooy président billaahi bu dee si yaakaar Racine Talla bi la yaakaar du ñu gagné. Mais ay ndawu parti bi bu ñu leen di dóor léegi, yow joxatuñ leen, ñu leen di dóor léegi ban dëkk lañ nekk?
Waaw.
Yow dóor yi méttiwul parce que fenn neewiwut yow it.
Man Saa non, man mënuñu ma dool yéen dool.
Alors nga naan dóor.
Gis nga sama loxo saa? Gis nga sama loxo?
Ah.
Eh?
Lu ci ne?
Gisoo ko?
Waaw.
Sama tànk bu mu la ko waral nii dama ko kole. Mais nag bàyyi ma leen de, damaa dem justice.
Ah d'accord, waaw, c'est bien.
Da ngaa yóbbu Racine justice.
Waaw, loolu baax na.
Saa man nelaw ma de.
Ah
Man ay magama yar. Lépp lu yoon tere du ma si dox. Mais képp ku ma bëgg a toroxal, ma toroxal la.
D'accord.
Képp ku yaakaar ne dama laa ragal moom, da ngay nax wala ngay wax sa bopp rek. Kenn mënuñoo, dañoo wax wax ba Macky Sall falu, noonu la ñuy waxee wax ba lépp jaaraat yoon. Kenn mënuñoo tere wax. Démocratie la ñuy wax.
Jaajëf.
Mais li fay tàggoo mooy maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Samay frère yëpp ñu nekk Baye Laye. Amaan na tey fekkoon dañuy wax waxu yàq rek, man fa ma dëkk Baye Laye, xam nga fa. Mun naa gis booy ñu yàq affaire bi, pourquoi ma koy yàq? Pourquoi ma koy yàq?
Waaw.
Mais nag yi ñuy def yàq baaxul. Mais yi ñuy def nii leneen lay jur.
Bul yàq.
Parce que tam dama am ay mbokk de. Buñ gis ma nekk njaago affaire wéet si xeex bi nii lañu yaakaar, dama am ay mbokk, am ñu ma sopp, am ñu ma bëgg. Comprendre nga? Mën naa ko defal
Bu ko yóbbu foofu, bu ko yóbbu ci affaire njaago, léegi ñu tëj léegi tàggoo.
Non, dinaa ko yóbbu foofu de. Man xam naa ba buñ may xoolee.
Waaw, je sais.
Xam naa bët buñ may xoolee.
Man Géejawaay laa juddoo, xam li nga wax yëpp xam naa ko. Jeex.
Waaw, man je suis pas un complexé. Xam nga su ma ko waree wax dama koy wax. Parce que maa ngi koy dund tamit, mu may métti, mënu ma ko wax.
D'accord.
Comprendre su feet jotee xoolee sama mbokk yi bu ñu soxlee fa la ñuy jaar pour am dara. Fa la ñuy jaar pour am dara. Yow yaay mujj di woote benn responsable bu la joxee dara nga jox ñooñu, dafa métti. Dafa métti de.
D'accord.
Wóor na borom dafa métti.
Jaajëf.
Jaajëf.
Papis.
Ñu lay jaajëfal baax Papis Ndiago APR ah. Waaw, di lay jaajëfal, moom daa dégg olof. Ñu koy jaajëfal rek ah, nànk rek ah. Bu mu doon affaire Ndiago, doon affaire politique kase, ñu yemale ko foofu ah. Yow ñoo far waa, jeex na, amul benn problème. Ajaratu kàddu gaa ko.
Sama boy ñoo ma yóbbante woon si maire.
Waaw.
Le maire Ahmed Aïdara.
Wax ko lim la yóbbu.
Ahmed Aïdara.
Waa Baye laa ñoo ma yóbbante woon si maire Ahmed Aïdara. D'habitude leen doon jàppale avant muy nekk maire. Comme dara warul tax nit changé. Seen cant yi ñoo ñëw chaque que après lendemain Korité dañuy cant Baye Laay. Ni mu leen doon jàppale noonu la booy bëggee mu continuer di si jàpp. Nit dara warul tax nga changé.
Ok.
Waaw, message bi daal loolu laa doon jàllale.
Dégg na ko, dana ko dégg.
Ahmed, waaw, Ahmed na jàppale waa Baye Laay.
Waaw, na leen jàppale bu baax a baax.
Ajaratu kàddu gaa.
Ahmed Aïdara, maire Guédiawaye, lu yàgg la Oxygène ba léegi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.